Xamante ne règlement intérieur bi dañ ko salfaañe. Bu ñu bëggee mu taxaw fa, nañu soppi li nga xamante ne mooy règlement intérieur bi, delluwaat li nga xam ne mooy premier ministre ca biire, mu daal di ñëw. Bu ko deful nag, dina ko def ci assemblée boo xamante ne dana nekk assemblée boo xam ne ca mbedd ba lay nekk. Dana ko defee ca mbedd ba, daal di janook ay universitaire ak ñenn ci ay kàngam ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Bu boobaa débat bi dinañ ko mën a ubbi ba ñëpp daal di ci mën a joxe seen xalaat.
Seen xalaat. Alors, ci pàcc bi nga mujjee noonu ci tontu le premier ministre Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna, député bi ko bindoon lettre. Loolu laa dégg Abdou Mbow mu ne parce que dafa xam ni loolu njombe la, wax ju rëy jooju mu wax muy njombe, waral mu xëy dem ca Colobane ak ca Anse Bernard ngir créer li ñu woowee contre-feu, waaye du ko mën a dédouaner ci li nga koy xaar. Exigence la ci moom mu ñëw ci assemblée nationale def déclaration de politique générale.
Ci fàttali aussi, ñoom it génn nañ def sortie gannaaw loolee ce vendredi bii ñu génn, daal di indi ay leeral ci loolee.
Oui. Lu xel mën a nangu la ci lu mu wax noonu.
Mais pourquoi, nom de Dieu, il change pas cette histoire de règlement en 2 jours ou 3 jours? Je comprends pas. Pourquoi loolu nekkul coow li et non autre chose?
C'est pas... Non, c'est tellement clair.
Mais je veux dire, il y a même pas à discuter sur ça ou discuter. Pourquoi, nom de Dieu, les députés, Abdou Mbow maa ngi laa nuyu en passant, ñoom du ñu ne eh gars yi, wuy ma, comme loolu rek la. Kilifa bi Seydou Diouf bu Rufisque.
Waaw.
C'est un éminent député. Moom ak ñoñam ñoom ñëpp, vous êtes cinq ou six ou 10, sunu baay bi Doudou Wade wax na ko fii, vous êtes 10, mais tëju leen 3 fan. Vous rectifiez le tir, ne ko affaire baa ngi nii am, li nga doon xaar am moo gën a gaaw. Pourquoi, nom de Dieu, waaw non dafay def lii pour lii de warul nekk loolu men wala amu fi dara lu extraordinaire. Ah, yéen kat da ngeen waroon fexe le poste de premier ministre ak motion de censure li manqué woon ci document bi ngeen delloo kasa lool.
Kese.
Loolu la de.
Kese.
Delloo leen kasa.
Ñetti article.
Jël leen, tëju leen, delloo leen kasa wala dafa loolu dafa compliqué pour ñu def ko.
Mukk ci àdduna.
Y a plus de débat grand, j'ai même plus envie d'en parler. Barke Salaatul Fatiha wuy ma danoo ne ci am na nag benn affaire bu am, gis nga kalakale noo def mu wut morom. Il y a parce que man li ma xaw a def ay reetaan sax, et c'est là où je dis nguur bi fi nekk, man d'accord ma ak yéen. On me dira oui, c'est un process, il faut qu'on audite ça et là, il faut qu'on vérifie, il faut qu'on regarde, mais il y a des gens à qui il faut dire mais vous nous fatiguez parce que vous avez eu à faire, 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 commettre et commettre. Après ñun ñu dégg jàmm tuuti, ñu focus, concentré wu, ñu defar suñu dëkk bi. Mais qu'est-ce qui se passe? Tu parles de la presse, il se passe quoi? La manipulation de tout le temps de l'APR, c'est quoi? Faire de sorte que passer par des médias, les médias, faire de sorte que information bi ñu dévoyer que mu dem dans un sens, parce que aussi parfois léeg-léeg même nañ ñu baal quoi, mais nit ka bëggul bëggul, mënoo si dara, du dëgg. Nit ka bëggul bëggul, donc tu peux pas mënuloo collaborer ak que la bëggul, bëggunu la xam ka vous mettez croix sur et vous avancez.
Ñoom de waaye
Député yi coow li mettiwul. Même bu fekkoon léegi supposons kii nu mu tudd ci Le premier ministre.
Kan la? Ousmane Sonko.
Day créer contre-feu pour bañ.
Waaw. Pour coow li mu waxoon ci lettre am boobu.
Pour coow li.
Surtout ne Waaw, buñ ko réglé wul ma defee ko feneen.
Waaw, léegi léegi. Waaw, léegi parce que foofu dafa wax lu ëpp.
Waaw.
Xam naa ñu ne ko wax lu ëpp. Waaw ba tey waaw léegi bu waxee lu ëpp, ñu ne ko wax nga lu ëpp.
Waaw, ñu ne parce que constitution bi prévoir
Mu def contre-feu. Léegi man su ma bokkee APR Benno Bokk Yaakaar, mën naa ñëw ne waaw dafay jéem a jaay muus. Léegi man boo ma laajee man sénégalais bi, mën naa ne man sénégalais bi kaa soutenir te sénégalais yu bëri di ko soutenir, mën naa taxaw fii xulil yow Baye Moussa. Ma ne moo tey.
Oui, waaw.
Après débat dootul am. Par contre yéen dem leen ngeen def li ngeen war a def, da ngeen bëgg mu ñëw, dem leen rectifier li, yokk leen ci article yi, jàmm na ñooy ñu avancé, loolu yombul.
Kese.
Après ñu jàll si leneen, wala dafa am lu bloqué loolu, wala dañoo mënul tëju. Dañoo mënul tëju.
Jàpp nga bu dee yooyu yëpp sottiwul. Ñuy wax ni
Sunu baay Doudou Wade mi xam assemblée gën koo xam ñëpp moo toog fii ne ma ne la cinq députés bu ñu tëjoo ci diir bu gàtt, 2, 3, 4 fan def ko.
Wallaay.
Waaw, lu leen tere dem def ko te bàyyi wax ji.
Wa ilaa da ngaa bokk ci ñu jàpp le 31 décembre ñu dissoudre ko mu jeex rek.
Non, dafa am lu Akhenaton wax lu am solo, kàddu gu am solo.
juillet.
Baye Moussa, toi qui maîtrises les articles, mën nga ma si dimbali. Dafa am lu am solo, dane le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye na laaj Conseil constitutionnel. Su fekkee assemblée nangul rek régler ce faux là, na laaj Conseil constitutionnel lu mu ci wax. Su ko mayee, du sax xaar 31 décembre. Xaw ma 31 juillet, 2 ans yu mat ak yu matul. Ginnaaw li ngeen war a def, defu leen ko, vous avez travaillé sur du faux. Quelqu'un me dit: Oui, mais c'est sur du faux que l'amnistie a été faite, c'est sur du faux que l'un dans l'autre ci yoon teguwul. Donc teg leen ko si yoon, ñu dem. Su fekkee ne Akhenaton li mu wax mën naa ne nga leeral ma si da nga wax bi ma xam. Bu dee dafa compliqué, nangu ñu def affaire bi, ñu dissoudre que mu jeex, ñu jàll si leneen.
D'accord. Pourquoi maintenir wala ñu bàyyi cette Assemblée nationale bi nga xamante ne pare na pour bloquer débat d'orientation budgétaire bi nga xam ne moom lañ naroon di menacer aussi le PM, ne ko bu ñëwul taxaw, daanaka assemblée bi dootul fonctionner ti bo ci opposition boo xam ne ñoo am majorité tey? Ñoom bu ñu paree pour def lii, ndax finalement dissoudre cette assemblée du nekk la solution pour ce régime?
Ah, moom la ma wax, mooy li Akhenaton wax ne bu fekkee ni que danoo lànk ne du dox, mu waxtaan ak conseil constitutionnel, ñu jox ko Ñu jox ko solution.
Lànk nañ ba pare.
Buñ ko joxee solution, mu jël décision. Yéen yaakaar ngeen yow ñii mën nañoo def li ñu def fii ci njombe ci réew mi ba pare di bloquer suñu dëkk bi?
Te yemuñ sax lii may sax sañ-sañ moom président de la République mu dissoudre ko, loolu lañ ne sax ñoom dinañ ci jéem dara.
Waa nan sa dem, nan sa dem, nanu dem si loolu.
Ba dootu ko
Bab Ousmane, barke Salatul Fatiha, nanu sa dem.
Ñu dem ca la.
Après, ils nous diront: Oui, vous n'avez rien compris, nous vous parlons d'articles de loi et de texte. Oui, ma député yi danoo am tur, Pape Moussa. Danoo am tur, am sant, am dëkkuwaay, ne ci dëkk bi, di dox, di circuler, seen ay këyit du matin à la nuit. Comme ñoom APR ni ñu ko doon defee, di nekk ci bureau président de la République, di nekk ci bureau PM, muy xam paasan fu mu dem, lu mu def ak lu mu deful. Aw àlla diw, aw mii àlla diw, aw a wax, aw a def kaay.
La bëgg a wax firi.
Fa la may
Wax ak dégg.
Wax ak dégg.
Waaw.
Ngoné Saliou.
Ayca.
Ngoné Saliou, dissoudre Assemblée nationale, ñu jàll ci leneen.
Non, man nag loolu laa gis, ndaxte moom dof moom bu xamul ne am na lu koy faj, da nga koy pikiir benn yoon, parce que waxtaan bi daa bëgg neex te ñoom ataay bi neex na rek ne suñu tànk lañ ko furale, parce que ñu naan dañ ko dissoudre, ñu naan déedéet, bu ñu ko dissoudre nañ leen bàyyi ba temps bi jot. Ñu daat ne waaw kañ comme kenn ko dissoudre nag, xaa ñu def yaataayu mu def lu ñu neex. Ñoom man xam nga commencement bi dañ doon wax naan Ousmane Sonko, de quoi il a peur? Dafa ragal dem assemblée, mais booy xool ñoom ñoo ragal Ousmane Sonko dem fa. Ah, ndax yow loo xam ne dañ na la Dañoo violer règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Parewuñu de.
Nekk lu ñu mënta defar. Buñ toogee 3 wala 4 fan mun nañ ko defar. N'est-ce pas? Léegi ndax defar ko gën a yomb ay bloqué ay mbir?
Moo gën a yomb 100 000 yoon.
Te ñi ko def Gis nga état bu Sénégal nag, seen layam layam gi dafa xaw a commencé metti, parce que yéen du yërmande gu ëpp wala ngay toog di bañ nit ñi naan la da ngay fayantoo.
C'est une question de volonté, hein, c'est tout. Loo bëgg ñu def leen?
Nañu dóor, nañu tàllal seen nu na la mu tàlli.
Ba mu ne ñay.
Nañu jéem a sax porter plainte bu xool bu fekkee mun na nekk, parce que man sama xam-xam àggul foofu. Ci ki nga xam ne moom moo def loolu ci biir Assemblée nationale.
Waaw, loolu lañ
Règlement intérieur bi ko santaane, ka ko def ak nañu ko defloo. Nañu leen porter plainte pour xaw ma usage de faux lañ koy wax, xaw ma nu ñu koy waxee ci seen terme yooyu.
Dañ koy tëj de.
Ah oui, mën nañ leen ci topp.
Nañ dañ ko tëj ba dem ci caabi. Xam nga, parce que mënoo def sa lu weng.
Yeggali ay ca.
Ñoom amul kenn ku taxaw. Gis nga tey bu fekkoon ñoom ay député yu mat député lañu. Xam nga lan mooy doon seen taxawaay? Man ci li ma gis, opposant moom kenn mënu koo tere def loolu opposant moom. Kenn mënu koo tere woo presse bi pour waxtaan ak moom. Loolu kenn mënu leen koo tere, ndax ñoom ñoo dem ci opposition, ñi fi nekk ñoo leen duma. Dàq seen président mu génn, ñoom nag ñu nekk fi bëgg jàmmaalaw ak ñoom. Mais xam nga li ma war nekk seen yitte. Jéem a ko règlement Assemblée nationale boobu, kan moo ko salfaañe, jéem ko defaraat. Bu Ousmane Sonko toog, bu kenn nag yàqi waxam, ndax nee naa li mu jaral nit ñi ñu toog di wax lu dëgg, ñun jaral nañu toog wax lu dëgg. Bu fekkee dañoo far, nañu far, waaye nañu far ci dëgg. Benn député nga gis ci ñoom bu fekkee benn bokk yaakaar wax ci mbir bi, lu dul naan nee na du ñëw ci mbedd ma la koy defee. Mais booy xool defee ko ci mbedd ma moo gën defee fu ñuy sàccee ak defee foo xam ne ay nit ñu baax wala yu nekkalu seen dëkk nekkuñu fa.
Du benn sax.
Man je préfère mu defee ko fee ca Colobane, Que dem defee ko ci Assemblée nationale yoo xam ne ay député xam nañ ne règlement intérieur bu Assemblée nationale dañ ko defaree baaxul, ñu continuer dëgg seen tànk pour Ousmane Sonko ñëw.
Ngoone Saliou, nañ leen imposer ñu rectifier que wala assemblée bi ñu dissoudre que le premier ministre doit parler à l'assemblée.
Mais loolu mooy dëgg.
C'est constitutionnel, c'est la République.
Waaye Waaye pap
c'est la norme. Du dafa am loo xam ni mettiwul. Non, buñ ko mënul defee foofu, ñu def defee ko moom feneen, du xalaat nañ ko defee fañ ko war a defee. Ñoom ñi newul si yoon, nañ leen teg si yoon ñu def ka. Jàmm na ñooy.
Waaye léegi c'est tellement simple ci li nga xam ne premier ministre wax na ko.
Defee ko feneen xalaat la de.
Xam nga moom ba tey waxul ne du dem, dafa ne en cas de carence. Te carence boobu war naa mën a ñàkk.
Fii ak le 15 juillet.
Carence bi war naa mën a ñàkk.
Waaye yow da ngaa wax lu neex lu saf. Te gis nga waaye tamit.
Waaw, muy lan? May naa la foofu.
Ayca, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaye émission bi, barke Serigne Bamba, di leen déglu wante lu neex lu saf moo am fii ci diggante bi. Ngoone daf ko ne ki nga xamante ne maanaam moom bokk na ci acteurs yi tripatouiller règle yi, règlement intérieur assemblée nationale, ka ko santaane kooku war naa am lu ko ca fekk.
Ak ko santaane.
Pape Moussa tontu ko ne ko mën nañ ko cee tëj. Damaa bëgg mu ñëw foofu ci lan moo tax mën nañ ko cee tëj.
Dana ci ñëw. Léegi ma daaneel fii.
Fa lañ doon ñëw ak moom dañ doon bàyyi Ngoone daaneel rek.
Dama doon daaneel, dama ko cabaxal ndax man xam nga Waa, tontul.
Déedéet, damaa bëggoon rek mu tontu la nga door a yeggali.
Waaw, xam nga faux et usage de faux, falsification yooyu ay infraction la.
Merci, mami.
Waaw.
Bu dee il y a une intention coupable sciemment ñu dindi ko, loolu président Assemblée nationale lay engager sa responsabilité pénale. Pénale laa wax.
Amadou Mame Diop.
Waaw, parce que moom mooy auteur u règlement intérieur. Léegi nag bu dee mbir mi falsification la, bu dee c'est du faux, donc ak usage de faux, ñaari infraction yu bokkul la, production de faux ak usage de faux.
Mooy ban?
Loolu responsabilité pénalu Amadou Mame Diop lay engagé. Te xam nga règlement intérieur dañ lay jox document la. Donc foofu noonu du ay immunité parlementaire mooy joué.
Luy joué.
Le flagrant délit, bien sûr, c'est clair, mu ngi nii. Donc loolu noonu bu amee bu dee falsifié la.
Jël yóbbu la.
Moom jël yóbbu lay doon. Bu dee nag omission la, peut-être mën na doon négligence.
Waaw, léegi ma jëlaat wax ji ma ne
Bu boobaa mën nañ écarter l'intention coupable, mais comme ni ko président Doudou Wade waxee, bu dee noonee la demee, moom il encourt la responsabilité.
D'accord, léegi paase ma laagat la ne ban député Benno Bokk Yaakaar nga gis ba mu père Doudou Wade toogee wax ko fii, wax ko ci yeneen télé, wax ko ci yeneen rajo, taxaw nañ démentir ko?
Personne.
Ak ni ñu baree wax.
Dañ koo ñeme. Dañ koo ñeme.
Woote nañ fii point de presse ci hôtel de la place pour wax ci Ousmane Sonko li nga xam ne wax na ko wax.
Xam nañ ne li muy wax
Est-ce que dégg nga kenn ku ci taxaw wax ci règlement intérieur bi? Te pourtant ñoom dañoo waroon taxaw set ak seen bopp ne ñun defuñu ko wala ñun yëguñu ko woon, waaye amul kenn ku ko ci waxul.
Koo ñeme.
Sañuñ ko parce que Mamadou Lamine Diallo bind na président
Mais ñoom nangu nañ ko. Mamadou Lamine Diallo yàgg na
Waaye léegi la xam nga Mamadou Lamine Diallo ku am xam-xam la.
Assemblée nationale ne ko kaay.
Mais nit ñi dañ ko dul déglu.
Loolu la.
Dafa am ñoo xam bu ñu waxee, ñëpp leen di déglu.
Ay waay, tekki ndeysaan.
Am ñoo xam ne dañuy wax, mais li ñuy wax duñ ko tenir en compte, pourtant yàgg na alerté. Donc tey man taxawaayu député yi, bu fekkee ay député du peuple lañu, seen wareef mooy xam nga lan, jéem a xool loolee nga xam ne mën nañ ko defal ci diir gu gàtt balaa ñu dissoudre Assemblée nationale, ñu defal ko. Parce que Ousmane Sonko ba tey taxawul fenn ne leen du ma ñëw. Te man li ma wax noonu sànq man la concerné. Man Ousmane Sonko defee ko ca place de la Nation baa mu defee ko rond-point Sandaga moo ma gën a mu def ko ci foo xam ne règlement intérieur ba dañ ko violé. Parce que bu ko defee àndul ak rupture. Rupture mooy loo xam ne fa nga koy defee lépp day leer naññ ni yërmande bu weex tàll. Mais ay député yoo xam ne dañoo violé règlement intérieur Assemblée nationale, waxuñu xam-xam, doxuñu xam-xam, saa bu ñu ootee ñu ngi jéem a xool nu ñuy jaxasee président de la République ak premier ministre ak askanu Sénégal. Boo ko defee yàq nga ko.
D'accord.
Boobu déclaration de politique générale man doyuma.
D'accord. Li ma bëggoon nga indi ci leeral tey bu fekkee ni.